بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ أحضر لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Ñu ngi bëgg a tàmbalee tey ci summa ba'asnaa min ba'di Muusa bi ayatina ila Firawna wa malay. Gannaaw boo xam ne jàng nañ histoire Shuayb ak Huud ak Saalix ak Nuux ak Luut, gannaaw yonent yooyu yëpp nag ak histoire yi dëkk yooyu nga xam ne Yàlla wax na seen mujj. Yàlla mu ne summa ba'asnaa, topp ñu yónni, min ba'dihim, ci gannaaw yonent yooyu ak dëkk yooyu, Muusa. Muusa nag doomi Imraana la, bokk na ci sëti Yaquba yi, juddu woon ca Misra, mooy ca Keer, ci jamonoy Firawna bi nga xamee ne Firawna moo nekk buuri Misra, ci la juddu. Firawna moom bi mu nekkee buuru Misra nag, gisaane kat yi ak boroom xam-xam yi ne ko daal am na kuy judd, bu ñëwee moom mooy folli sa nguur. Mu ne loolu neex naa réglé, ku juddooti ci dëkk bi nekk góor rek ñu rey ko, bu dee jigéen ñu bàyyi ko. Yuzabbixuuna abnaahum wa yastaxyi nisaahum wa innaa fawqahum qaahiruun, loolu la waxoon. Bi nga xamee ne judd na moom Moussa, Yàlla wax yaayam ne ko: wa awxaynaa ilaa ummi Moussa an ardiihi fa idaa xifti alayhi fa alqiihi fil yammi wala taxaafi wala taxzani innaa raaduhu ilayki wa jaa'iluhu minal mursalin. Bul am dara looy ragal, nàmpal ko nga sànni ko ci géej gi, ñun danañ ko musal, du lab, danañ ko musal ci pexe Firawna ak ñoñom. Bi nga xamee ne nag faltaqatahu aali Firawna, ñu daldi koy jël yóbbu ko. Ah, jabar ji ne ko Asiya, gannaaw ñun amuñ doom, nañ ko jàppee muy doom rek, lanattaxizahu waladan. Ñu jàppee ko muy doom. Gis nga, Firawna moo yar Moussa ba Moussa màgg, folli ko, daldi koy, moo ko mujj labal ca géej. Moussa moom nag la Yàlla wax ne wa laqad ixtarna, wa Yàlla tànn na ko, wa ana axtartuka fastami' limaa yuuxaa. Bi mu ko tànnee nag, jox ko ay kéemtaan, kéemtaan yi nga xam ne danañ ko jàng ni ki Tawraat ak ya nekk ci biir, ak yeneen kéemtaan yoo xam ne lu ñuy jàkkaar loola di ko gis, ni ki wa laqad aataynaa Muusaa tis'a aayaatin bayyinaatin yu leer nañ, ni ki edwa ak loxo ba ak lim ko wax na ko jàpp naa ñooñ Firawna ay at yu bari yoo xam ne nii dama leen di mbugal. Loolu yëpp mu ne kéemtaan ak lam ko defaloon tuufaan ak jaraada alqummala wa dafaade wa damma ayatin mufassalaat, yooyu yëpp Yàlla jox ko Moussa. Moom nag la Yàlla yónni ci Firawna ne ko izhab ila Firawna innahu taxaa, kon ndigal la demee. Bi nga xamee ne Moussa mbëru na, bi nga xamee ne Firawna mbëru na, ah, bañ, Moussa di wax ak moom ba mujj gi mu xeex ak moom xeex bu metti, dàqe leen. Yàlla labal Firawna ak nitam ña, mu jël Moussa. Moussa moom nag la Yàlla wax ne summa baas naa, topp ñu yónni, min baadihim, ci gannaaw yonent yooyu, Moussa bi ayaatinaa, ci suñuy kéemtaan, jox ko ay kéemtaan yu leer nañ, yoo xam ne ay aaya la ak yoo xam ne nii yuñ mën a teg bët la, comme ni ñu ko jàngee, ilaa Firawna, mu jëm ci Firawna. Firawna moomu nag mbëru ne ana rabbukumul aala, ne man maay seen borom bu màgg bi. Firawna dem na bay wax sax ne maa alimtu lakum min ilaahin xayri, xawma beneen yàlla bu dul man ñeel leen. Firawna moomu nag moo toppoon Moussa di ko indil problème. Wa jaawaznaa bi bani Israila bahra fa atbaahum Firawna wa junuuduhu baxyan wa adwan, ngir bew rek.
Waaye nag bi mu toppee Moussa, Yàlla dimbale Moussa, labal ko. Mais Firawna bi mu demee bay waaji lab nag wax na xataa iza adrakahu lxaraqu qaala amantu annahu laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israila wa ana min almuslimina. Waaye fekk loolu passé na. Bi mu demee bay waaji lab nag ci la gëm Yàlla. Ñu ne ko alaana wa qad asayta qablu wa kunta min almufsidin. Loolu mënut a nekk heure bi. Yàlla wax ci Alquran ne nag wa qaala wa fa mu ne fa ilaa Firawna malaihi. Yàlla yónni Moussa ci Firawna ak mbooloom ma. Jàngoon nañ ne mala fu ko Alquran waxee rek mooy ñi nga xam ne mooy sang ya, ñi nga xam ne ñooy nas di nocc. Ndax waxtu woo xamee ne nit ñu mag ñi gëm nañ rek, nit ñu ndaw ñi dañuy gëm. Duray di wax na ko wannaasu alfu minhum ka waaxidin wa waaxidi minhum ka alf. Am na nit ñoo xam ne boo ci amee kenn am nga junne, waaye am na junne ñoo xam ne dañuy taxaw taxawaay kenn. Kon nag mala mooy nit ku am solo, koo xam ne bu dugg see ñëpp danañ ko bàyyi xel, bu waxee danañ ko dégg. Borom alal la, borom kàddu la. Kooku la ñuy wax, moom la ñuy wax wa mala yi ak nitam yi. Fa zalamu ñu tooñ, fa zalamu ñu weddi biyaa ci kéemtaan yooyu. Fanzur xoolal seetal ak man kayfa kaana naka lay nekkee aaqibatul mufsidiina mu jeg way yàq ñi. Firawna nga xam ne lim yàq ci suuf dafa bëri, Yàlla nee na bàyyi leen ma ak moom ngeen xool naka lay mujjee ak moom. Mujjantel maa bi dana leer, mooy wa axraqnaa aala Firawna ci lay mujj. Wa qaala wax Muusa yaa Firawnu e yow Firawna, inni naka man rasulun yonentu laa min rabbil aalamiina ma tukkee ci borom bi neef ñi ki bind àdduna lépp, nit ak suuf ak li ci biir, moo ma yónni. Waxoon nañ ne aalam buñ ko waxee mooy lu dul Yàlla. Xaqiiqun aji yel aji yeey la an laa aqula bu ma wax tit alallaahi waral Yàlla ilal xaq ndara dëgg. Gannaaw nag man maa dañ maa yónni ma jógee ci ki nga xam ne moo bind àdduna bi, kon yel yey na ci man ma wax lu ma waxal ko lu du dëgg, kon dëgg rek laa war a wax. Xad jiitukum indil naa leen bi bayinatin ci lu leer nañ ci ay kéemtaan yoo xam ne min rabbikum mi ngi tukkee ci borom seen. Kon nag fa arsil yónnil maaye ànd ak man jëm Shaam bani Israila bani Israila. Qaala wax moom Firawna in kunta nem nekk nga yow Moussa jiite di dikkee bi ayatin ci kéemtaan fa aati dikkeel biha ci kéemtaan yooyu in kunta nem nekk nga mina saadiqina bokk ci way dëgguñu. Li ngay wax daal su fekkee dëgg la yow Moussa indil kéemtaan yi ñu xool. Fa alqaa sànni Moussa asaahu yetam wa, mooy yet boobu nga xam ne Yàlla laajoon na ko ne ko wa maa tilka bi yaminika yaa Moussa? Qaala hiya asaaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha maaribun uxra. Maaribun uxra yaa ngi commencé feeñ. Moussa nag daal di sànni et wi. Bi mu ko sànnee fa iza ci mbetteel hiya moom et wi soxbaanun muy ñàngoor mu biinun bu leer nañ. Wa nazaa mu summi yeddahu loxoom fa ida ci mbetteel hiya moom loxo boobu baydaawun muy aji weextal li naazirina ñeel way xool ñi. Qaala mu wax, qaala wax malawu mbooloo mi min qawmi Firawna ci ñooñ Firawna, ñi waroon Firawna nag ak ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom, ne ko inna haada naka kile Moussa mii la saaxirun njabar la alimun bu xam njabar. Moussa mii kat njabarkat la waaye ku xam njabar la. Yuridu namm na an yuxrijakum mu génne leen min ardikum ci suuf seen, bëgg leen a génnee ci seen suuf sii. Fa maada taamuruna lan nga ñuy digal? Léegi nag ñu ne waaw Firawna lan nga ñuy digal? Moussa de li nga ko laajoon def nga ko, yow yaa ne ko Faati bi ayatin in kunta min as-saadiqin, indi na ko. Yaa ne ko indil kéemtaan su fekkee ne li ngay wax dëgg la. Lim indi nag lu leer naññ la. Léegi nag yow loo ñuy digal? Xaalu ñu daal di wax arji muñal ko wa aqaaw ak mbokkam mooy Haaruna rek. Xam nga ne nañ Moussa yonantu la, Haaruna yonantu lañ, ndax am na fu Yàlla di waxee naan rasula, am na fu mu waxee rasulu. Waaye nag li ci mën a xew rek mooy ne lettre bi benn la, waaye ñoom ñaar ñëpp wax nañ leen ñu jotal lettre boobu, ndax wa aqi Haaruna wa afsaxu minni lisaanan ngeen jàng ci Alquran. Ñu ne Moussa muñal bu jëlagum ba Firawna muñal bu jëlagum benn décision, muñal ko ak mbokkam mi. Su ko defee wa arsil nga yónnee fil madaayini ci dëkk yi ashirina ñu ñoom ñëpp ñu mbir Aji booloo ñëw, ñu ñëw mbir mu muy aji booloo ñoom ñëpp, haashirina ñoom ñëpp, yaatuuka ñu dikkale bi kulli saaxirin ci bépp njabarkat alim bu xam. Na nga yónnee ci dëkk yi la wër yëpp nag, nga seen njabarkat yi gën a mag ñu ñëw, su ko defee ñu def combat ak Moussa. Wa jaa dikk saxaratu Firawna, njabarkat yi Firawna ya, ñi oo ñëpp ñu ñëw. Xaalu ñu daal di wax inna lanaa dana ñeel ñu la, inna lanaa dana ñu ñeel ajaran yool, in kunna nem nekk nañ nax nu ñun xaalibina di way not. Su fekkee daal gañe nañ, xam naa ne dañu jox pay. Xaala wax Firawna naam, waaw, yéen kañ su ngeen gañee moom, wa innakum yéen la minal muqarrabina, da ngeen bokk ci samay ministre, da ngeen bokk ci ñi ma gën a jege, nga xam ne samay état major yi ci ngeen di bokk. Xaalu ñu wax yaa Moussa, yow Moussa, imma benn an tulqiya nga sànni, wa imma benn an nakuna ñu nekk nax nu ñun mulxiina ñooy way sànni. Benn nga sànni wala ñu sànni. Xaala wax Moussa alqu sànni leen. Falamma alqaw bañ sànnee saxaru njabar nañ ayuna naasi bëti nit ñi. Njabar nag du jëmmi mbir mi mooy changé, waaye bëti nit ñi rek ngay njabar. Wastarhabuhum ñu ragal lool leen ñoom ñëpp ñu daldi tiit. Ci lañ jëlee baatab irhab. Wa jaa'u ñu dikkee bi sixrin ci njabar azim bu màgg. Gis nga Yàlla wax na ne njabar lu màgg la, bi sixrin azim, Yàlla jox na ko azamatu, kon njabar lu am la. Waa waxay naa ñu solo bi nga xamee ne loolu xew na nag, ñoom ñëpp ñu tiit, ndax dégg naa ci xissa bi ñu ne Firawna ak Moussa lañ njëkk a njabar ba seen bët yi ñu soog di ñëw ñi ci ñeneen ñi. Bi nga xamee ne nag loolu xew na, ñoom ñëpp ñu tiit nag di rap rappi. Yàlla ne waaw xay naa ñu solo ilaa Moussa, ma jëm ci Moussa, an e alqi sànnil asaaka yet sa yet bi nga yore sànni ko rek. Fa iza ci mbetteel hiya moom yet boobu talqafu dana lekk maa yaafikuuna la danañu fen ko. Liñ doon fen yëpp di ko tappale, et wi daal di koy lekk. Fa waqaa tabbi alxaqu dëgg ja, wa batala te neen maakaanu lañ nekkoon yaamaluuna di ko jëf. Maa jiitum bi sixru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha laa yuslihu amal mufsidin. Moo taxaw fii. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, njabar gi yàqu. Moo tax njabar lu mu foor foor, Alquran ko man. Ñi def njabar nag, Yàlla dana leen jey bañ yaakaar sax ne sirukun dafa nekk ci ñoom, fekk lu njabar def rek Alquran mën na koo dindi. Fa xulibu noteef leen hunaalika foofa, wan qalabu ñu mujj ñu wëlbatiku saaxirina di way torox. Wa ulqiya sànni as-saxaratu njabarkat yi saajidina di way sujjóot. Bi njabarkat yi àndoon ak Firawna yépp nag sànni seen njabar yi daal di sujjóot, ndax liñ gis kawe na seen bët te doy na leen te leer na ci ñoom. Xaalu ñu daal di wax ñoom njabarkat yooyu nga xam ne ñoo jóge woon ci Madaayini xaashirina ñëw ne aman naa ñun de gëm nañ bi rabbil aalamiina ci borom mbindeef yi. Ñun daal ki nga xam ne moo bind àdduna bi gëm nañ ko tey, te kooku mooy kan? Mooy rabbi Moussa, mooy borom Moussa wa Haaruna ak Haaruna. Haaruna ak Moussa daal kii seen borom, ñun tey mooy suñu borom. Qaala wax Firawna, amantum gëm ngeen bii ci moom qabla an aadara njëkk may digal lakum ñeel leen. Inna haada lii pexe mii la makrun pexe la, jëf ji la makrun pexe la, makartumuhu pexe ngeen ko yéen ak moom fil madina ci Madina, li tuxruju ngeen génnee minaa ñoñom, minaa ci dëkk bi ahla ñoñom. Lii daal lu ngeen préparé woon la, plan ko pour ngeen génnee ñooñ dëkk bi ci seen dëkk. Fa sawfa taalamuuna da ngeen xam. Kon nag Firawna tëkku na leen. Law qata'anna wallahi danaa dog aydiyakum ay loxo seen, wa arjulakum ay ak ay tànk seen min xilaafin ci jalawle. Maanaam su fekkee dafa dog loxo ndeyjoor bi, booba tam tànk bi càmmooy ba lay dog. Su ma usallibannakum danaa leen daaj ay bant, salab leen ajmaina mboole seen. Yooyu yëpp nag ay tëkku la yoo xam ne Firawna tëkku na leen ko. Xaalu ñu daal di wax inna naka ñun munqalibuuna way dellu lañ ilaa rabbina jëm suñ borom, ñun daal dellu nañ suñ borom rek. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Wa ma tanqimu doo mën a ayibal minnaa ci ñun illa an amanna ba te ñu gëmee bi ayaati rabbina Ci kéemtaani borom suñu ba te dañoo gëm, illaa an amana, ba te dañoo gëm, bi ayaati rabbina, ci kéemtaani borom suñu, lamma jaat naa, bam ñu dikkalee. Rabbana, yow borom suñu. Kon nag ñi ngi ñaan ndax Yàlla musal leen ci tëkku yooyu nga xam ne Firawna tëkku na leen ko. Rabbana, yow borom suñu, afrique, Yàlla nga sotti, alaynaa, ci ñun, sabran, muñ, wa tawaffana, Yàlla ñu faat, Yàlla ñu rey, muslimiina, ñuy way jullit. Wa qaala, wax, almalaw, mbooloo ma, min qawmi Firawna, ci ñooñ Firawna, ñu wër Firawna ne ko waaw, sang yi nag ak ñu tedd ñëw Firawna ko waaw, mbir mi nii nga koy bàyyi, atazaru, ndax da ngay bàyyi Moussa wa qawmahu, ak ñoñam, li yufsidu, ngir ñu yàq ci seen gis-gis ñoom, fil ardi, ci suuf, wa yazaraka, tam bay la, wa alihatak, ak sa yàlla yi. Ah, yow yàlla yi nga kéré woon yépp, nga nara bàyyi Moussa mu ñëw yàq ci suuf, ah, ba nga toog rek yow sa yàlla yi. Ah, est-ce que mbir mi noonu la war a tëddee? Ñoom ci seen gis-gis Moussa yàq kan. Qaala, wax, sa nuqattilu, qaala, wax Firawna ne leen déedéet, du ma bàyyi de. Sa nuqattilu, danaa dagg, sa nuqattilu, danaa rey, xal na maa rey, abnaahum, ay doom yu góor seen, wa nastaxyi, may desal, nisaahum, ay jigéen seen. Danaa rey góor ñi ba pare dundal jigéen ñi. Way naa naka ñun fawqahum, ci seen kaw, qaahiruna, way not lañ, danañ leen dominer. Qaala, wax Moussa li qawmi, ñeel aw nitam, istainu, dimbali ko leen, billaahi, ci Yàlla, wasbiru, muñ leen. Innal arda, naka suuf sii di Misra, lillaahi, ñeel na Yàlla, yurisuha, dana ko doon loo, man yashaaw, ku mu neex, min ibaadi, ci ay jaamam. Wala aqibatu, mujj gi, lil muttaqina, ñeel na way mujj ñi ci ragal Yàlla. Ah, Moussa nag daal leen waar ne leen dégg naa li Firawna wax, waaye na ngeen dimbali ko Yàlla ak muñ, te ngeen xam ne dëkk bi di Misra, Yàlla dana ko donnuloo ñi nga xam ne jaam mi nga xam ne ñooy mujj ci ragal Yàlla. Ah, gaa yi ne ko déet, loolu nu mu tëddee? Xaalu, ñu daal di wax, uusina, loreef nañu, min qablu, ci njëkk ñëw, njëkk ngay ñëw, Firawna mi ñu doon mbugal, antaatiyena, njëkk nga ñuy dikkal, Firawna façon mbugal bu nekk mbugal nañu ko. Wa min baadi maa jiitena, gannaaw boo ñëwee na yonantu nga, ñu yaakaar ne danañ am jàmm, ah, mbugal mi gën a métti. Moussa nag ne leen loolu yëpp du ci dara. Qaala, wax Moussa, asa, amaana, rabbukum, borom seen, an yuhlika, mu halak, adduwakum, noon seen. Firawna mii topp leen di leen mbugal, njëkk may ñëw ak bu ma ñëwee, man naam Yàlla léegi tey mu halak. Wa yastaxlifannakum, mu donnu lee leen, fil ardi, ci suuf, mu bàyyi leen ci suuf si ngeen nekk ñoo xam ne yéen a koy donn. Fa yanzur nag, Yàlla seet, kayfa taamaluuna, gannaaw bu ma leen defalee xéewal yooyu, naka ngeen di def ak moom. Loolu mooy qissatu Moussa ak Firawna ci lu gàtt. Ah, kon fi la ñuy taxaw tey ci tafsir bi ba ci beneen dërs. Ah, lu ci dajeeg sawaab, Yàlla ñu ko Yàlla fulal. Lépp lu ci dajeeg njumte, Yàlla ñu ko Yàlla jégal, talabal ko ci géej ak jégaleem gi. Ki leen doon defal tafsir mooy seen xarit, seen soppe Mouhamed Ibnu Cheikh Omar Niass xarit, fii ci Dakar Almadi, markaz Nasir al Haq bil Haq li tahfiz al Quran al Karim wa dirasat al islamia. Wa ila liqain axar, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.